Tey xale yi jigéen ñi bari coono bu ñuy dund Sénégal ñoo ko teg seen bopp. Billaahi, lu leer laa la wax nag. Boo nekkee taximan, boo doxaanee xale bu jigéen mu ne moom moo taximan bi moo may laaj sama numéro, te taximan bi day rey boppam di ubbi compte di denc. Taximan yi bari tabax nañ seen kër. Lan moo nekk si taximan? Ma ne la da ngay gis taximan, mais sister na nga def waaye mbaa mën naa am sa numéro. Da ngay gis booy bi téye ay fanam, waa kii xam na boppam, taximan bi de moo may laaj numéro. Ban métier moo gën a noble taximan? Mais Sénégal dañ fa xeeb taximan. Dawalkatu kalandoo bi Sénégal dañoo xeeb dawalkatu kalandoo. Ban dawalkatu kalandoo mooy gaare otom rek ne miss na nga def, est-ce que mën naa am sa numéro? Miss bi ñoo jox ko numéro bi te ne waaw kii xam na boppam, dawalkatu kalandoo bi de moom doon laaj sama numéro. Complexe boobu moo nekk si jigéen ñi te xamuñu ñoo gën si ñoom. Ñu ñuy toppi ji mooy fecckatu simb gaynde yi, ñooñu ñoo yor seen toroxtaange, biiral rek di teg, biiral rek di teg. Fecckatu soirée yi naan fecckatu Waali bi, fecckatu Youssou Ndour bi, fecckatu Omar Pène bi, fecckatu bi, fecckat yooyu amuñu lu dul soirée am Waly Seck yëkkati dara may leen, ñuy xëy di jënd ay yére ay kap, taluñu jabar laal moom tal nañu laal, mais def si jabar taluñu ko. Loolu pour ngeen di yeewu, nekk leen nit. Bu ngeen di dugg, dugg leen si ñi nga xamante ni bëgg nañu ñàq, bëgg nañu sonn. Dawalkatu saret ba bu la laajee numéro jëlal, taximan ba bu la laajee sa numéro jox, waaskatu jën ba bu la laajee sa numéro jox, jaaykatu café Touba ba bu la laajee sa numéro jox. Bàyyi leen di taamun teg seen bët naan footballeur bi si koñ bi dugal na ñett bii, ñett bi yooyu muy dugal si nawetaan bi, bu jógee nawetaan it noonu ñett bi yooyu lay dugalee sa bopp nga jëlee si ëmb. Boo yu bëri
May ma ma siif ci xale jigéen ñi.
Boo yu bëri ci Sénégal Xam nga sànq da nga siif si góor ñi, dama lay wax dëgg rek, man dama fi nekkal jigéen ñi.
siif ci ñoom.
Mais
jigéen ñi laay siif nii, may ma ma jël élan.
Dañoo mais Xaaral ma wax la tuuti, xaaral ma daanal.
may ma ma jël élan. Tey ma yàq leen xeme.
Da ngay gis xale bu jigéen yaayam jur ko, sonn si moom, des si moom ba mu amee 18 ans, 19 ans, topp ji fecckatu simb. Yow fecckatu simb gaynde kooku looy topp si kooku naan waaw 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 waaw. Fecckatu tànn biir, góor buy ñëw tànn biir di fecc di naan moo xar tànn biir bi, yembar bi nga doon sa yaay jur la fi mu lay juree ba nga màgg, amoo koo toppi ji nga naan fecckatu tànn biir bi ngay topp, yaa bëgg lu bon. Fecckatu tànn biir bëggul liggéey. Da nga mës a gis fecckatu tànn biir bu yëre loxo bi dëgër muy tabaxe ji wala di daaxi wala def mene ba day nelaw ba guddi xool fu tànn biir am ñëw sollu seere siif ñu sànni ay 500 ki 200 ki 300 su loolu lay jënd sandwich lekk naan ndox, seen nelaw doyut. Mais xale jigéen Sénégal dof yooyu lañuy topp, wàccee tubéy sol ay pain, wàccee seen taati si suuf bo non barki Rasulullah moo tax moo siifal.
Li nga doon wax xale yi jigéen ñi di yéen da ngeen yomb kaay, da ngeen yomb ni xorom polle. Góor ñi bu ñu ñàkkee jom yéen a tax ñu ñàkk jom, parce que ñun kese ñuy jamono li ma fekke woon, jigéen ñi dañoo amoon valeur, am personnalité, am classe. Da nga daan gis góor bu gisaan sili bu jigéen ñu weer ko, day taxaw bagage si jóg ba damm ci tubéy ji ndax silib bu mu gis ñu weer ko. Dañ daan dem ci sabar yi taxawee ci ginnaaw tëggkat yi di yëndu pour gis silib, ndax booba jigéen da daan muur cëram, muur yaramam, valoriser boppam. Sooy doxaan jigéen du dem sa kër, buntu këram lay yem, yow nga ñibbi. Yéen nag jigéen ñi jamono jii xale bu góor bi yéen a koy fekki doxaan gi ngeen ànd. Xam nga góor sax moo daan doxaani, waaye yéen yéenay fekk ji yéen. Yéen xale bu góor bi dalay woo nga ne ko maa ngi ñëw, jël taxi ñëw. Boo ñëwee xale bu góor bi du fay taxi bi, yaay fay taxi bi. Soo yegsee salaamaaleykum, 10 000 bala sa yaay may wala sa tante wala loo taaba taaba nga jël ko jox ko xale bu góor bi. Su ngeen toogee xale bu góor bi fóonu la, boo génnee nga ne ko lu xew bébé, mbaa jàmm? Su la tëddewul nga ne ko ndax xanaa doo góor. Yooyu ngeen di def ay bànni ngeen, yéenay seen si góor ñi, yombal ngeen seen bopp ni xorom polle. Yéen a yombal seen bopp moo tax góor ñi di leen fooye. Gis nga góoru sénégalais ak góoru américain yi ñoo yem. Suñu gisee jigéen bu leen yombalal, tegu leen benn charge, dañuy bàyyeeku. Di gis nga Amérique gii, góoru américain yi nanguñu liggéey, nanguñu def dara, parce que jigéen ñi ñooy dem di liggéey di leen jox. Bu guddi gi jotee nañ leen dóor dàll rek, jox leen ñaari bum wala ñetti bum, loolu la ñu soxla. Góoru africain tamit noonu la ñu mel. Suñu gisee jigéen bu bëggul ci sa bopp dara, jigéen bu soxlawul ci boppam dara, noo tudd nga tëdd.
Noo sant nga ŋaayi, foo dëkk nga ne ko dugalal. Nii ngeen nekke, gaaw ngeen a simmi. Bu njëkkoon góor da daan toog nekk ak jigéen di wax ak moom, bu ko tegee loxo xale bu jigéen bi ne ko teggil. Su koy xool nu mu tudd, xale yu góor yi bu njëkkoon ñoom ñëpp dañ daan fanaane naq bu metti, parce que dañuy jàkkaarloo ki ñu nopp, teg ko loxo, di ko tëdde ci xel, seen bagage yu jóg, ñu ñibbi waalee naq gu metti. Bu ñu paree dem jël saabu, wala ku fekk sa yaay mooñ cere ba pare nga ne ko ana laalo bi, bu la nee loo koy doyee nga ne ko yaay ana laalo bi rek, jël laalo bi dugg ci douche bi ratt ba mu set, wala nga jël shampoing. Ndax booba jigéen dafa amoon valeur, cëru jigéen am valeur jafe. Ñuy takk xale yi jigéen ñi di leen may ay millions, ndax góor soo ko joxul sa bopp, bu lay doxaan nga nëbb ko sa bopp, ñamu la, daf lay respecté. Waaye yéen premier jour bu leen xale bu góor bi nee foo dëkk nga ne ko nañ dem sa kër. Yéenay jënd taxi, jënd sandis bi. Bu njëkkoon góor ñee daan jënd sandis, waaye yéen jigéen ñi yéenay jënd sandis, yéenay fay taxi bi, ba pare yéenay yëkkati xaalis di ko verser góor ñi. Góoru africain yi ñàkk jom yi, nga yombalal leen xaalis bi, yombalal leen taat yi, yombalal leen transport bi, yombalal leen lépp. Lee tax góor ñi liggéeyatuñu, lee tax ñuy nelaw ba midi, parce que charge amatuñu benn charge, te lépp lu ñu daan def pour jigéen ñi tax defatuñ ko, ndax ñi jigéen ñi yombalal nañu. Xoola sabar yi ngay gis, xale yi jigéen ñi di sol ay fiso, di sol ay soulèvement, fiso ki silet soutien kese, taxaw ŋàyyi seen tànk yi. Da ngeen capable, da ngeen wow bët. Maa leen gën a mën a faral nag, maa leen gën a mën a défendre nag, maa gën a mën a taxaw pour xas góor ñi, ndax yéen, waaye yéen du ngeen yoro, waaye am ngeen ay nag, da ngeen yomb ni xorom polle. Jigéen day am valeur, seeral boppam. Góor bu ñëwee di la nopp, nga won ko fulla, won ko fayda, won ko dignité, won ko personnalité. Tëdduma ak yow tànk takkooma. Su ko defee mu nopp. Te yéen sax, yéen war ngeen xam ne li ngeen di def baaxul. Yéen góor yi ngeen di yombalal seen bopp, ngeen nekk saa bu ñuy takk dañuy dem fekk koo xam ne nii ñamuñu ko, ñu takk ko. Góor ñi dofuñu de, yaayu góor ñi dofuñu. Ku fi takku ñu takk la, ku fi takkuwul ñu tëdde la balaak sa ndey nga diw la jëlam. Maa ko daan laabaanee xale yi. Xale yu góor yi buñ lay doxaan nga di leen ñamal. Chaque jour nga ñamal leen. Suñu toogee sax nga ne leen papa foone, mu ne la maa ngi entraînement, nga ne ko jaaral kër ga dama la nam, di sinap say taat di ko ko yónnee. Bu lay takk day dem fekk ji koo xam ne doxaan na ko 20 ans, kooku mayu ko mu fóon, mu ne kii mooy ku baax, su ma ko takkee day réglé. Kii nga xam ne premier jour laa ko jox mu ñamal ma, mën naa ko fi bàyyi tukki muy ñamal waa koñ bi. Da ngeen yomb. Téléphone maa ngi raxas douche bi. Jees men namm naa la suma yaay.
Yasmine, si loo ne? Yasmine, da nga tëj sa micro. Pamba yaa fi siif loolu ba toog. Xale jigéen ñi xoola, dañ la déggee fii mu génne fee, lijjantiwuñ la sax. Nee nañ seen tukkus ngalam heure bu ñu bëgg lañ koy riiti. Mënoo si salaamaaleykum. Yow Yàlla ji moo leen ko aaye, ñu ne Yàlla ji waxuma la ak sa wax yii. Da ngay wax ba yowmal xiyaam rek, génnal si li nga ne.
Diggante bi fashion lañ ko def, xam nga bu njëkkoon.
Déggoo li ma la wax. Xale yi
te xale yu jigéen ñi sañse moo nekkoon seen fashion, tëddante.
Tukkusu ngalam ñoom ñoo ko moom.
Bëgguñu dara, gulaali rek lañ bëgg.
Ñu ne ko kaay. Ay yow.
Gulaali rek lañ bëgg. Bu ñu demee seen fari pour ñu tëdde leen, léegi góor ñi ñooy daw jigéen ñi. Man dama waaru. Góor ñi ñooy daw jigéen ñi, góor ñi ñooy bañ. Góor ñi ñooy ñëw, jigéen naan la tëdde ma, ngay bañ. Te bu njëkkoon jigéen moo daan bañ pour góor tëdde ko, waaye léegi góor ñi ñoo la naan dama sonn. Buñ demee ci kër góor ñi wër a wër a wër a wër, kenn tëddewu leen, ñu jël biteelu doof yi, jël shampoing yi, jël nawe yi, jël carotte yi, jël batanse yi di ko ci ñuux. Dañoo bëgg góor, dañoo obsédé ñoom xale yi jigéen ñi. Li ma leen xamal.
Loolu génération tay bi la Génération tay bi du ñu ñeme.
dara de. Xale yi jigéenu génération bi ñoo ñeme un deux trois ñu yónnee lay taal.
Non, génération tay bi duñu ñeme moom. Seen mag yi, seen yaay
góor.
Kalimbaye wax na tur bu garaaw, gulaali.
Non.
Gulaali.
Non, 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 Zal Touré, Zal Touré, Zal Touré, génération 80, génération 75, 70. Jigéen daanul teg tànkam ne day seeti góor. Góor fu mu soxlawaan jigéen moo doon teg tànkam ñëw, te bu ñëwoon te doon am comportement bu nice, te bu ñibbi woon da nga doon gis papa ji woo ne Kumba, ki fi ñëwoon mooy kan? Bu dee fulla moo ko andi, na yónni ay mbokkam mu may ko, sinon bu mu fi tegati tànkam. Loolu nga doon dégg. Kumba jooy rus, papa woo waa ji ne ko sama papa bi nga demee dafa kaas, jàppal ni dootoo teg sa tànk sunu kër lu dul nga yónni sa waa kër ñu ñëw andi guro. Loolu moo nekkoon génération 80, Génération 70 ak génération 60. Mais génération bi, xale yi jigéen ñi ñoo lay woo: allo, foo nekk? Ñëwal, sama papa mu ngi fi ak sama yaay, ñëwal. Papa ji toog si buntu kër gi tee kurus. Moodu bu wàccee gaare otom 4x4 bu mu luwee wala bu àbbu, papa ji di xoolaat oto bi. Booy bi wàcc: salaamaaleykum père. Père lay wax de, père na ngeen def? Papa ji mhm mhm mhm. Sali laa doon seet. Mhm mhm mhm. Barki Rasulaay, ngay dugg ci bunt bi dajek yaay. Mère, naka mu? Sali mu ngi ci biir. Salimata, Sali mu ngi ci saal bi, jàllal. Barki Rasulaay, parce que boobu ñu ngi gis 4x4 bi, paa bi ngi toog ci buntu kër gi di xaar Moodu buy génn bokkal paa bi benn 20 000, benn 30 000. Loolu ñemewu koon, xalaatoo koon def. Nañante dëgg, Sénégal lañ dëkk ñun ñëpp di.
Wallaay dëgg la.
Booy génération yi tey te balaa muy dee nag, Moodu boobu buy ñibbi, Sali day solaale tubéyam ne yaay maa ngi ñëw. Moodu taal oto bi fekkaat paa bi ci buntu kër gi di kurus. Père jërëjëf waay, jërëjëf, bokkal ko. Mhm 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 mhm. Sali bi yëg ci oto bi, Moodu bës premier kanamu papam, oto ba dem. Barki Rasulullah, subhanallah, loolu xalaatoo ko woon ci kaw suuf te mooy am.
Wallaahi.
Non, barki Alxuraan mooy am Sénégal.
Non mais beneen bi gën a grave sax, xam nga mooy.
Déggoo ma de. Léegi far day ñëw seet si nit ci kër, jël télécommande bi di changé. Papa toog, jarbaat toog, ñëpp toog ci saal. Far bi jël commande bi ne jàppal match, jàppal match, jàppal football.
Ba pare jamono ji jamono jamono ji far ba jamono ji far da lay dóor ci jamono ji far da lay dóor ci sa kanamu yaay ak ci sa kanamu papa.
Paris mooy football, Barcelone mooy football. Loolu da ko sañoon a def.
Far.
La ilaha illallah.
Far da ngay am far mu lay dóor ci sa kanamu yaay ak sa kanamu papa.
Booy c'est-à-dire booy ñoo amatul, non, c'est-à-dire éducation moo amatul.
Mais Kali, dafa am lu gën a graaw loolu sax. Dafa am lu gën a graaw loolu dañ ciy doxaan jigéen.
Non, gis nga, xam nga ñun lu nu dund. Pambaay li nga dund, Zaal bi dund ko, man li ma dund. Bu njëkk sa dëkkandoo bu la gisoon nga def na sudul noonu moo lay jàpp caw la. Sa dëkkandoo de, wax ma seen waa kër. Kër bi nga tollool, troisième kër, quatrième kër. Bu nu gisoon nga def oto di romb rek nga lang oto bi. Sa dëkkandoo mooy jël yet caw la ko.
Wallaahi. Barke Rasulullah.
Nga saw nga dem ñibbi sa kër, sañoo jooy. Booy dugg sa kër da ngay noppi. Sinon booy dugg lan la? Tonton Ibu mooma dóor cak cak cak, ñu dolli la ay dóor. Mais léegi yow sa nijaay sax sañu laa dóor. Ku bokk ak sa yaay ndey ak baay sañu laa dóor parce que bu laalee sa sœur, sa grande sœur, comme tey samay jarbaat exemple laay joxe pour nit ñi comprendre. Sañoo dóor say jarbaat parce que boo dóoree sa mag mooy mer.
Wallaay dëgg la.
Te yow dóoroo pour mu bon, da nga doon dóor pour éduquer. Nijaay yi bari fu mu toll ni amatuñu kàddu seen jarbaat ñemewo parce que seen yaay yi ñooy jël préférence seen doom yi que yow ay nijaayam xamul ne yow nijaay nga. Dañ lay mere boo waxee seen doom yi un wala deux. Te bu njëkk dëkkandoo bi mooy yar, mais yow ki nga bokk ak ndey ak baay permettre pour nga wax ci ay doomam, day wax booy yar yaral say doom. Te yow da nga def pour say doom, say jarbaat, parce que ëllëg bu ñu defee naka sudul noonu yow mii nijaay dañ lay woo ci coono bi, da ngay sonn. Moo tax kër yi bari tey bu tasee loolu daf ko tas. Sama doomu bàjjen sañu ma ko laal, sama doomu nijaay sañu ma ko laal, sama doomu grand frère.
Wallaahi.
Comme tey sama grand frère ma bokk ak ndey baay, exemple laay joxe ba léegi. Am na ñoo xam ne sañoo laal seen doom. Boo laalee seen papa woote lu xew. Kii di woote 5 heures du matin, boo wootee ba pare nga coupé. Boo toogee nga laal sa doomu frère, sa frère mer.
Wallaahi.
Mais ban Sénégal la ñu nekk? Moo tax éducation démb ak tey dafa wute.
Non, bokkul, éducation yi bokkul.
Moo tax nit ñi nu ñu muuse woon démb muuse wuñ ko tey.
Kali, bu njëkk
Booy tey comme ay dof, ngelaw moo nekk seen bopp yi.
ma ne bu njëkk bu njëkk wallahi mais
Di nga gis booy jigéen bu ponkal sax wenn fekk comme béy nax ko ak yomb. Nga gis ponkalu booy yi am 24 ans yi nax leen ak a yomb. Da ngay jékki-jékki benn booy ponkal jékki-jékki naan dañ maa nax jël sama téléphone, dañ maa nax jël sama lii. Mais génération bu njëkk ba mënoo leen nax parce que yeewu nañu, def nañ ci ñoom yar, def ci ñoom xel, def ci ñoom dal, def ci ñoom teey, def ci ñoom doylu. Mais génération bi muy góor muy jigéen, booy doyluwuñ, booy góor yi doyluwuñ, moo leen di pousser tey ñuy dem ci yamba bi di jaay, Moo leen di pousser tey dem ci agression bi, moo leen di pousser tey def naka sudul noonu. Tandis que génération 80 yi danoo doylu, parce que jamono jooju ceebu keccax boo ko lekkee da nga mel ni lekk nga ceebu yàpp. Année 80 yeeg yooyu, ñiy juddu jamono yooyu, ceebu keccax ak ceebu yàpp lañu yemale. Mais génération tey bi bëgguñu ay ceebu keccax.
Wallahi.
Lu ñu bëgg?
Ay
Pizza, tacos, dibi. Mais génération 80 yi faale wuñu dibi, faale wuñu tacos, faale wuñu pizza, xamul ñu faale. Sombi bu am suukar sax ñu coob, ceebu jën yaboy boo xamante ni yaboy tuuti ñu lekk, mbaxal boo xamante ni ay mbàq moo si nekk ñu lekk. Mais moo tax bokkul, moo tax àdduna tey laisse tomber, dégâts yi ngay gis yëpp tey.
Xam nga xam nga beneen bi ci am.
Booy yi ñuy jàpp yëpp, âge boo xoolee seen âge da ngay dégg, mais booy yi di taxawaalu seen ay lomotif di génn, lan ngay dégg ñu ne la sali 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans. C'est rare nga dégg kii 40 ans la am, kii 35 ans, kii 50 ans, ñu ne lomotif mu ngi si internet. Booy jigéen ñi seen lomotif di génn internet bi yëpp, la plupart 22 ans, 23 ans, 24 ans, 25 ans. Mooy booy yi dof yi rek comme ay fas wérunu, parce que nit ñi ñoo yaratul, parents yi découragé nañu, yaratunu. Mais parents démb dañoo yar, si bët lañ lay xool sañoo déconné. Boobu da ngay gis sa mag bu jigéen da lay jàpp. Man sama mag bu jigéen daf ma doon jàpp, daf may dóor ba mu bëgg a dee. Mais tey kan ku mag ku jigéen moo ñeme jàppal xam dóor? Sañoo ko, sañoo ko. Boo demoon géej, boo ñëwee dañ lay tendre par quatre. Man boobu boo nekkee booy dama doon dem géej, sama frère bi Pape ak Siley dañ ma doon fekk foofu géej, lañ may jàpp, dañ may tendre par quatre. Daal am na daal yi xewoon tik tiki la, yooyu lañ ma doon dóor ba daal yi dagg.
Tik tik.
C'était juste ñu ngi doon éviter pour ma lab géej, pour ma moytu géej. Mais léegi da ngay gis nit di dem géej naan Tafa, Modou, Daouda ñoo la ñu dem géej, yóbbaale xale yi.
Waaye chauffeur bi la ñuy woo sax, chauffeur bi la ñuy woo ne ko yóbbu leen.
Léegi yéen beneen jour bu ngeen demul géej, xale yi dañuy jékki-jékki dem géej, si ngay dégg xale yi lab nanu. Mais ñun ba ñuy nekk ni ndaw, boo demoon géej dootoo ko dolli. Sa mag dala fay fekk, dalay dóor ba boo dégg tee ndox. Ay yéen tamit.
Xam nga li ngay wax ni sens bi ñu amoon ñun ak ñoom li ñu wutee mooy ñun ci biir kër yi da nga doon am parent boo xam ne tey gàtt gàtt di nga am benn nijaay wala benn rakku papa wala benn bàjjen boo xam ne di nga ko ragal. Léegi ci biir ragal googu nga koy ragal kooku, bu heure jàng leçon jotee boo ko gisee tak da ngay daw jàngi leçon. Léegi ci biir ñoom kooku yar gi mu lay yar dafa amaat keneen koo xam ni da ko daan dimbaliwaale ci yar gi, muy maître bi nekkoon ci école. Kali ñun ñii ñëpp jamono bi ñuy jàng amul ku ci daawul xalaat caravage fajar. Boo jàngul say leçon war a ñëw risté par force sa xel dafay dem ci maître ba ngay fekk école, dinañ la dóor wala dinañ la def loo xamante ni si ba tax yow da ngay jël sa bopp bi yëpp guddi gi di jàng. Mais booy yi amuñu temps ba parce que bi ñu génnee loolu ci yenn école yi di dóor yenn xale yi, maanaam di dóoree ci école yi. Mais loo ci gis léegi luy xew ci école yi lii, xale boo ci gis léegi li muy ku la gën a sexe li muy jàngee ci barke Alxuraanul karim nga bàyyi àdduna. Xale bu jigéen boo ci gis tey ki gën a doon mineur, yaayam sax mooy bëgg proposer, maanaam di ko imposer muy sol loo xamante ni si ku ko xool xeeb ko. École yii gis nga nañu éduqué waat suñu bopp, nañu éduqué waat suñu jëmm. Muy kenn ku ci nekk tey il est temps nga jël say responsabilité ci sa bopp ak ci sa njaboot. Xale yu jigéen yi gëmaat leen seen bopp lillaahi war a sóoli, xamaat seen valeur yi ngeen am, xam ni sans yéen àdduna bi kenn du fi doon dara, te ñi fi tedd ñëpp yéen a leen fi indi, ñi fi baax ñëpp yéen a leen fi indi. Mboolem kuy dox ci kaw suuf yor nafs di dund, yéen jigéen yéen a ko tax a dox ci kaw suuf, yéen a tax mu exister. Mais ñu ci bari ci yéen tey jàpp nañu ni ku ci amul góor gu rafet, amoo gentleman bu yor 4x4 bu baax, te pourtant majeure partie bi ngeen di gis ñu yor oto yi di changer ak yëpp, billaahi wallaahi taala xaaj bépp ci parking yi la ñu nekk di jël ay oto jàmbur di louer, ñu leen di dénk di leen louer loo ñu ci am oto bu ñu joxe journée 25 000, benn 3000 lañ ci am. Te ñoom ngeen jël teg leen bët, bu ñu xëyee dem Colobane laal fa ñaari jiin yu baax, laal benn parfum bu baax, laal benn montre bu baax, xëy dem parking ba. Suba Kaliphone soxla na oto, ma jël oto bi dawal ko mu naajis loolu, ma ñëw romb la nga naan ma waaye bii man la bii laa yor fan yi, fekk ni maa ngi yóbbu location. Ñaari fan ñett nga ñëw ana oto bi, man la jaay naa ko, damay jëndaat beneen, di xaar beneen buñ ma jox location. Chaque jour même cas biñ leen daan naxee ci lañ leen di nax ba léegi. Gëm leen seen bopp, ngeen xamaat seen valeur, xam leen ni àdduna bi dafa jeex ba pare. Jël seen bopp jàpp bu njëkk kali ñun ñii exemple li lay wan ni àdduna changé na.
Imaginel bu njëkk da ngay dëkk ci koñ, ñu ne la Kalimé France la jóge, koñ bi ñëpp di ko seetaan, bu xëyee di sañsee ka defi yëf ñu maanaam bu njëkk Moodu Moodu star la woon ci koñ. Mais xoolal léegi bu ñu demee ba bunt yu ubbeeku ba ñëpp jeunesse bi ñëpp di jaar ci yoon bi di tukki, ni ñu demee ba benn moment boobu noonu tey affaire yooyu changé, ngeen war a xam ne jamono bi soppeeku na, képp ku ñu nax dalaa neex. Te léegi ku ci am lu la naqari sa digganteeg sa far bu la nax ci réseau yi ngay ñëw. Man li ma gën a naqari sama dund gi xam nga mooy lan? Xëy di pousse sama téléphone bi yem ci ay dootoo ko defeti, ay loxo yi ma nekkoon baaxul. Barke Alxuraan kali ñaari salange yi xamul tax mu metti ma, parce que da lay leer ne ñoom ñi naan la dootuñu ko defeti, misère ak ñàkk a nelaw démb ci guddi moo tax ñu xëy laal sinap bu baax di jéem a xool keneen ku ñu nax, parce que fee ñu doon jéem a naxee échec na. Arrêté leen, dootoo ko defati, yéen a ko dul defati, nax nañ leen ba naxa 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 nax ba ngeen yàqu.
Buñ la waree rek def sinap naan dootoo ko defati.
Waaw, te fekk yow la ñu naxa.
Bàyyi jaan ba mu kii topp si WhatsApp bi di daw.
Beneen bi ci topp tamit seen yaram lu leen dal.
lañ man xale jigéen ñi ak ñoo si baadoolo ay defee leen.
Beneen bi ci topp Beneen bi ci topp kali li ci lu leen dal ñoo ko teg seen bopp, ndax da nga ciy gis benn mag bu am 40 ans war a jéem a xool nu mu cadré woo sëy, dem jënd ay robe élastique takk yaramam bépp ay élastique, satin ba élastique lay doon, tubay ja baaba élastique lay doon, lépp mu élastique ko ba mu taxaw tëkk ba deret ji du circuler, mu taxaw puudaru ba kenn du xam lu muy nduróol, taxaw ci réseaux sociaux yi sinap di nax xale yi. Arrêté leen yéen mag ñi, ngeen xam ne ay mag leen, ku nekk na nga yem ci sa génération. Affaire bi nag mi ngi bëgg a ëpp, réglé leen nag, bàyyi siiwal.
Mbaye, est-ce que jàppul nañ tëddi ba
Génération yëpp.
Il est 6 heures moins, il est 6 heures moins 17, 6 heures 0 minute ñu tëj nag.
Génération yëpp.
Voilà.
Loolu ngay wax 7 heures sax fii la lay fekk.
Lii damay dem, man dama
Dama ne génération yëpp, génération 2000 ñoo ci gën a bon. Bëgg nañu góor, ñeme nañu góor. Man dama daan gis, maa ngi fàttaliku ñun sañu jamono, jigéen buñ la mësaana biiral di nga feebar feebar boo xam ne say dañ ko nëbb nit ñi de, dañ lay biiral waaye doo ko wax. Waaye soo xasee ba ñam góor pour la première fois di nga feebar ba ku am xel mbaa ku muus. Jëkkoon jigéen ñi dañoo ragaloon góor ñi. Jigéen bu sëyee tey bala muy sëyati day toog une semaine soog a sëy. Waaye léegi xale yi jigéen ñi ñeme nañu góor. Bu njëkkoon tiflit nga ciy jël ne ko ci bàcc, léegi lubrifiant la ñuy jël. Danoo teel a caga xale yi jigéenu 2000 yi teel a. Man léeg-léeg nga jékki-jékki am benn xale bu jigéen mais tonton Pape falaam ma, ma ne ko tey laay téegal sa maam doome xaram ji. Xale yu ndaw yi falaam dañ lay falaam de, un deux trois ñu ne la tonton Pape loo wax falaam la. Ma ni leen man ngeen di falaam.
Nga xulli rek noppi.
Caga Yàlla tere.
Gënal Nag.
Man dama lay toroxal.
Ah.
Téléphone.
Yow defoo dara.
Non.
Affaire la.
Waa Georgie nan ma naa la.
Yow defoo dara. Nga dem nga wëri ko wala leen. Nga toog nga ubbi sa WhatsApp nga gis ko si. Lu nekk mënoo si dara. Loo def, ban délit nga def?
Man ko ma falaam dootoo ko defal.
Wala buñ la ko falaamee nga transféré ma ko. Ah yow tamit.
Joor a ngi dee.
Buñ la ko falaamatee rek.
Zal Touré.
Man ba ma.
Non, Mbaye, est-ce que xam nga ne Kali bandi la?
Joor lu bees.
Est-ce que xam nga ne Kali bandi la?
Non, dégg nga mu ni.
Ma ne Mbaye, est-ce que xam nga ne Kali mi bandi la? Bandi
Waa mais góor da ngay bandi. Mais ban yaay moo bëgg a jur doom bu fuusaa?
Man de bëgguma ko.
Non, Dëgg nag góor dëgg da ngay bandi. Góor boo bandi moom, man de man de nangu naa damaa bandi. Ban jigéen moo bañ am góor bu bandi? Mais yéen loolu ngeen di wër wala du wëru leen loolu?
Ah, man de temps yi Mbaye moo combat.
Non, dama lay laaj, est-ce que yow da ngay ñaan am Yàlla ab góor boo xam ne
Loolu laay wër moom. Ah, góor bu yambar moom bëgguma ko moom. Non, bëgguma ko.
Saa waay xoolal Àdduna Yàllaa ko moom, téye kurus rek uhu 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 gën leen si li ngeen ne. Àdduna Waaw.
Kali dama leen doon nuyu rek.
Tey temps maa ngi lekk sama laax, man dama am envie lekk laax.
Waa Mbaye, ci loo ne?
Ñoo leen ñu lekk laax ak soow en attendant eggali leen, Yàlla baax na.